Auzu billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira wa baxdu. Mbokku internetu Nourou ala Nour, mbokku internetu Nourou ala Nour, waa daara soppe Habib Seck yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Seen mbokk Cheikh Habib Seck mu leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu, di balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Ñëw sunu darsu tey, ñi ngi ñëw ci sirru boo xam ne dafay génne nit koso ak secret Ummu Muusa, di génne nit ci mbooleem jafe-jafe bu mu mën a nekk ci biir ak biti. Ci commencement bi nag, ñi ngi ñëw ci laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiin, mooy sirru génne koso bi. Mbokk mi, dama la wax ne da ngay wut tiga ngatte. Tiga ngatte, boo ko déggee, mooy gerte boo xam ne xolleeguloo ko. Soo ko xollee, benn doom ngay fekk ci biir gerte gi, benn doom. Dafa am gerte yoo xam ne boo leen xoolee, ñetti doom nga cay fekk, am yoo xam ne ñaari doom nga cay fekk, am yoo xam ne benn doom. Benn doom bi moo tudd tiga ngatte. Soo ko xollee fekk ci benn doom, nga bind xaatim bi ni ma ko bindee nii. Xoolal bu baax li ma lay wax. Bu nit nekkee ci koso, moo xam mu neex ko, moo xam mu naqari ko, ci ñi ko téye, mu neex leen, mu naqari leen, dañ koy bàyyi. Soo ko liggéeyee nii ma la ko waxee ne 3 fan, mu neex leen, mu naqari leen, day gën. Déglul bu baax. Da ngay jigal gerte gi, teg ko ci kaw kayit bi, nga dagg xaatim bii ma wan la, yaa ngi koy teg sa bët bi, mu nekk juróom-ñeenti bët. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Français laa ko bind, bind ma ko arab pour mu leer ci yow. Nga tiim kayit wi, jël sa baaraam bi teg ko ci numéro 1 bi, sa baaraam ndey bi, sa baaraam bi ngay taayaa, nga teg ko ci numéro 1 bi, jàng suratul Fatiha ba mu jeex takk, nga teg ci laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiin, muy benn yoon. Nga yéene borom génn, nga tëfli ko ci tiga ngàtt bi, teggi sa baaraam bi, tegal ko ci numéro 2 ba, jàng Fatiha benn yoon, jàng laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiina ñaari yoon, yéene ko ci borom génn, nga tëfli ko ci gerte gi, teggi sa baaraam bi, teg ko ci numéro 3 ba, jàng benn Fatiha benn yoon, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiina ñetti yoon, tëfli ko ci gerte gi, yéene borom génn, nga teggi sa baaraam bi, teg ko ci numéro 4 bi, jàng benn Fatiha, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiina, laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiina quatre fois, nga tëfli ko ci gerte gi, yéene borom, teggi def ko ci numéro 5 bi, teggi def ko ci numéro 6 bi, teggi def ko ci numéro 7 bi, def ko ci numéro 8 bi, teggi teg def ko ci numéro 9 ba, mu dal di pare. Soo noppee, da ngay am ci Fatiha kitaab juróom-ñeenti Fatiha. Fatiha bi da nga am 9, juróom-ñeent. Jàngaloon na leen lan la doon, mooy sirru bi. Waaw, soo noppee ci laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiin, da ngay am 45, 45. Loolu xam ngeen ni mu doon mooy aadama nit ak juróom-ñeenti bën bënam. Sirru doomu aadama pire neuf la. Doomu aadama ñaari weenam, yaramam bi juróom-ñeenti bën bën ñoo ci nekk, muy góor, te góor mooy sirru bi. Jigéen ñaari weenam day génne meew, bokk ci jigéen 11 la, waaye góor laa lay wax, juróom-ñeenti bën bën la am. Waaw, xool ko bu baax. Kon sirru baa ngi noonu. Soo noppee, nga jël gerte googu nag, fexe ki ñu tëj ko soge rek, mu yëy ko. Wallahi la si laa ilaaha, doo ko def benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, te bawoon ko, day génn. Bismillah. Wa sallallahu wa sallam ala muhammadi wa sallam. Ñu ñëw ci beneen xam-xam. Waaw, deuxième bi mooy sirru bi, sirru Ummu Muusa la. Bët bu Yàlla sàkk, da ngay liggéey baat bi ma lay jàngal nii, mu ñetti baat yoo xam ne da nga koy sikkar 66 fois. Saa bu jant bi fenkee rek wala mu so rek, jàngal, jàngal, jàngal yaa rasaako, yaa rasaako, yaa baariko, yaa araado 66 fois. Bu jant bi fenkee, jàng ko. Bu jant bi sooyee, nga jàng ko, yaa rasaako, yaa baariko, yaa araado. Waaye su guddi gi àjjuma jotee nag, maanaam alxames si guddi, na nga toog jël kaasam ndox teg ko ci sa kanam, jàng yaa rasaako, yaa baariko, yaa araado 1000 fois yu teg 111, 1111, mooy xadaru laa taqaaf. Nga tëfli ko ci ndox mi, naan ndox mi la ci nga raaya ko, ku la xool xajam faju.
Te aajo boo am Yàlla faj ko ci kattanu Yàlla, incha Allahu taala. Mbokk yi, ñaari dars yi laa leen doon jàngal tey, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, te ngeen bàyyi ko xel te jëfee ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon incha Allahu taala, ba gannaaw suba ñu indiwaat beneen doxalin ak beneen yoon. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadi wa sallim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.